Ca mi ngi noonu, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn, rawatina ñi nga xamante ni si ni ñu ngi seetaan Wéeruwaay TV, rawatina émission Ciko Faramareen. Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, bàyyiwuma kenn, di nuyu diaspora bi, di ziar képp ko xamante ni si ni yaa ngi may bëggee, di ziar Ndiaye commando ca Yëmbal ak waa Papillon 2007 2 bi yëpp. Maa ngi di nuyu, di leen ziar, di ziar sama xarit, sama doom ndey Moussa Kalamula, ma nga ca Castor, yore boutique pérédicor bu mag, tarkala macha allah. Ñu mi ngi defal jigéen ñi lu am solo nag, tarkala, di ko ziare bu baax. Waaw, di ziar ki ne sere ca Gamoo ak jëkkëram, bàyyiwuma kenn, maa ngi ziar ñëpp daal. Waaw, bon, tey nag ma ñëw ak yéen foo xamante ne si nii macha allah dafa am solo. Li waral mu am solo mooy dafa nekk bis bu xamante ne si ni bisu solidarité la, nekk bis bu màgg, nekk bés bu xamante ne si ni tarkal la macha allah, kenn ku ci nekk dangaa war a mën a fésal sa yëf ci doomu aadama ki muy Saint-Valentin, tarkal la macha allah. Gaa nag danoo yab coronavirus naan ay kanta, ay cas communautaire ak cas contact ak cas grave, waaye man maa leen ko wax, tarkala macha allah, man Ciko Faramareen am naa ci ay information yi leer naññ. Dama leen léegi ñu fàtte coronavirus, ñëw ci li nga xamante ne si nii moo di cas maternité. Waaw, cas maternité, waa Pikine ña ngay jooy bi si guddi rek ñu ngi may woo, nee nañ seen miiru école yëpp daanu na ndax Saint-Valentin bi fu ne la ko gone yi doon defee. Saint-Valentin ni ngeen ko jàppee du noonu, du noonu. Dafa nekk bés bu xamante ne si nii da ngay xool ki nga xamante ne si nii bëgg nga ko, mu bëgg la, nga xool lu rafet lu xamante ne si nii tarkala macha allah, boo ko joxee xolam neex, nga jox ko ko. Waaye xool leen ku góor ñi, yéen góor ñi, yéen laay waxal. Da ngay gis ku joor fukki gel te góor ku mu bëggul du la defal. Jigéen ñi baleen loolu, faaw ngeen def c'est très attention ci loolu. Góor ku mu bëggul du la defal. Da ngay gis ko xamante ni si di day woo far ba, oh papa, papa sama cadeau, mu ne ko non, yoruma dem man temps yi mooy loolu. Célibataire ñàkk fayda. Waaye nga gis ko xamante ni si daf ko bëgg te Yàlla tax, tarkaal macha allah. Déglul, waa papa sama cadeau, mu ne ko waa mon chéri, loo bëgg cadeau, xaw a diisal baat seen yooyu ñuy def noonu. Papa man de or laa bëgg, mu ne ko noo jamaa laa lay jox, yaa mën a fen, dangaa am loo jëndee mbiskit fukki dërëm defar poñ amoo ko. Célibataire dafa rëy fit, célibataire moom fitu gaynde la yor, ñoom daal na nay kii rek. Bi ci topp mooy jigéen bu bëggee comme dof, loolu moom ñëpp leen ko seedeel. Jigéen bu bëggee day ñàkk jom toog ci ni du ko bokk ak kenn, rawatina na xoolal lu mu dem kaaja ko ca papaam ak yaayam, dem yóbbu ko ca far ba. Daay jigéen ñi ñoo dof, yéen a dof de. Bon, nga jënd sa cadeau ba mu rafet, dem jox ko ki nga xamante ne si ni moom nga bëgg, maanaam sa far ba, nga defee ni di nga seral xolam. Mi góor ñi dañoo bëgg lu yomb. Da ngay gis ko xam ne day jënd montre bu rafet ñëw jox la, wala parfum, wala mu defal lu rafet ñëw ni la papa sa cadeau ngi nii, nga ne ko merci ba pare, xam nga lan nga ko ci tegale, waa mais lii rek nga may andil gaan nii, looy laaj Xujja Njaay. Ah mais non, Xujja mënu la kaa jox, Xujja bu la ko joxee day waaye di góor ñi ba leen bëgg lu yomb, bëgg ngeen ko Xujja loolu. Jigéen ñi ñoom it ñàkk nañ fayda, ñàkk fayda gu xam ni bu ku góor gi mere, waa papa dangaa mer, xoolal yooyu. Léegi bu ko defee bu papa réagiré, da nga ko jox Xujja Njaay par force. Ba leen yooyu. Saint-Valentin fi ngeen ko teg du foofu. Kooku ban koy wax dañ ko jagleel ñi nga xamante ne si ni dañoo bëggante, rawatina sax marié yi. Waaw, te ñi koy màggal dëgg dañuy bàyyi bu guddi jot ñu toog seen digg lal ak kii nu bëgg, tarkaala macha allah, daa ji cadeau ba ni ko papa wala bee lii laa la jox, lii mooy sa cadeau. Mu kontaan, mu kontaan, ñu sel xoo fel mbaaj ma rek mu daal di tëb ñu kii ah. Yooyu c'est très attention, dafa jar a bàyyi xel, tarkaala macha allah. Yooyu yu jar a bàyyi xel la, faa ñu bàyyi xel, def leen c'est très attention. Te góor ñi, ngir Yàlla wa rasul, yéen célibataires yi, takk leen jabar, bàyyi miiru jàmbur yi, te ngeen bàyyi kër jàmbur yi ngeen itam dem di kiiwi ji, yooyu rafetul. Bàyyi sa kër nday, bàyyi sa kër bàyyi, dem ba ci kër jàmbur di fa daje ji, yooyu naay sul. Ci njekk ak teraanga, fair play laay wax ak yéen, man Ciko Faramareen. Waaw, Loolu jara bàyyi xel la. Kon Ciko Faramareen tamit fii lay tëjee ak yéen. Waa indiloon leen li ngeen xamante ne si nii moo di Saint-Valentin, doon leen ci wax li nga xamante ne si nii moom lay jariñ. Xuloowuñu, xeexuñu, lépp ci fair play leen koy def, di leen delloo si. Kon mi ngi noonu, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah rabbi, ñun ak yéen ci yeneen i dossier. Tarkala macha Allah, mi ngoog.